Aïcha, ami internet Thiès Info, maa ngi leen di ziar bu baax a baax ci lu ngeen ne bàyyi na ngi ci jàmm, namoon naa leen. Mbokk internet, tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci li nga xamante ne si nag mooy actualité Kawtef. Kawtef aujourd'hui nag ñu indi rek lu nga xamante ne si du doy waar la. Benn bi ci njëkk nag mu nga xewee fële ca Mbaaw. Mbokk internet yi, la xew ca Mbaaw nag nekk lu xaw a doy wax trop, parce que tamit benn père de famille la ñu fa jàpp. Père de famille bi nag, laataa maa ñëw ci li ñu ko jàppee jamono ji nii nag, dañ ko njëkkoon a jàpp. Lañ ko njëkkoon a jàppee nag, viol la ñu ko jàppee woon aussi. Viol la ñu ko jàppee woon ba teg ko loxo, yóbbu ko ci yoon. Biñ ko yóbbu nag ci yoon, mu tëdd fa 2 ati kaso, ñu bàyyi ko mu ñibbisi. Je sais pas nag lan moo tax mu rek tëdd 2 ati kaso ñu bàyyi ko, parce que nag, mbokku internet yi, ku ne xam nga ni fii viol du 2 ati kaso la ko nit di tëdd. Amaana nag dafa am bonne conduite, wala mu def, je sais pas, ay travaux forcés, wala tamit ñu gracier ko, wala leneen ak leneen, ba tax nag mu daal di teel a génn ci 2 at yooyu rek mu daal di ciy génn. Waaye daal, mbokku internet yi, bi mu génnee dafa delloo mbuum ca mboy mboy ga, parce que nag ab ñeesam la violé waat. Inceste, kawteef. Waaw kay bàyyi, loolu la waa ji nag daal di def. Waa ji nag mu ngi toll ci 54 at, 54 ans la waa ji daal dee am. Moom ouvrier la, maanaam ci wàllum ouvrier lay yëngu, loolu mooy liggéeyam. Léegi nag moom père de famille la, am na jabar, te it ñu ngi dëkk ci kër gu mag. Xam nga rek Sénégal, ñun ñëpp ku ci nekk wala boog lu ci ëpp ci ay kër yu mag la ñu dëkk, këru famille yoo xamante ne si papa, yaay, maam, tante, cousin, cousine, ñëpp dañuy bokk daal di nekk, bàjjen et autres. Léegi nag moom fi mu toll nii nag ñoo dëkkoon ci kaw famille, mais nag ñeesam, maanaam jarbaat ci moom la violé. Moom nag nee nañ dafa jël jabar ji yónni ko. Moom ouvrier bi si jëmam moo jël jabar ji yónni ko, ne ko demal nga retirel ma, jox ko téléphone, ne ko demal nga retirer ma ci sama compte xaalis, compte électronique yi. Bi mu demee, jabar ji ko yónnee di dem di ci boutique bi di retirer xaalis bi, nee nañ ci la profité jël xale bi dugal ko ci néeg bi. Xale bi nag 16 ans la am. Bi mu ko jëlee dugal ko ci néeg bi, mu violé ko ba pare menacé ko. Xale bi nag noppiwaale ko, ñemewu la wax, parce que tamit yaa ngi nekk ci këru famille, des fois tamit pression beeg yooyu. Xale bi noppiwaale yëf yi. Léegi nag bi mu noppiwaale yëf yi, jamono di dem, jamono di dox, yaayu xale bi ci jëm daal di sentir que ni xale bi dafa bizarre, ba pare am na lu soppeeku ci moom, bindam an ni mu nekkinam, xam nga, envie lekkam ak yooyu yëpp, am na lu changé ci moom. Bi yaay ji remarqué loolu nag, parce que am na ci nag yaay yu bari yoo xamante ne si duñu remarqué loolu, xamuñu seen doom feebar na, xamuñu seen doom am na lu ko métti, xamuñu leneen. Am na ci nag ay yaay yu nga xamante ne si, macha Allah, dañuy seetlu te dañuy bàyyi xel, te tôt ou tard ñoom dinañ gis li nga xamante ne si moo dal seen doom, wala nag dañ koy teel a détecté, parce que dañoo mën a bàyyi xel, dañuy observatrice. Am na ci yaay yu mel noonu, macha Allah, loolu chapeau. Ci noonu nag yaay ji gis ni que doom ji am na lu changé ci moom et tout, mu jël ko yóbbu ko hôpital. Bi mu demee hôpital nag, ñu def prise de sang ak test yeeg yooyu, ci lañ ne ko nag xale bi dafa ëmb. Yaay ji nag tiit, jaaxle, parce que moom nee na doomam xamewu ko far wala ku muy dugal di génn ci kër gi, xale bi yaru la, kon nan la def ba ëmb? Loolu jaaxal ko. Ci la ko laaj, xale bi nag bañ a wax. Amaana menace ya nga xamante ne si ndeysaan ñu ngi ko doon menacé, xale bi nag bañ ne du wax. Ñu wax jëm kaw jëm suuf, moom mu ni du wax. Bi mu nee nag du wax, ci la ñu ko forcé ndeysaan. Ba bi mu waxee nag, ci la joxoñ baaraam ak tuuma ki nga xamante ne si mooy ndijaay ji. Bi mu joxoñee baaraam ak tuuma ndijaay ji nag, ñu jël ndijaay ji. Yaay ji ci jëmam, comme lii mësoon na fee am, ndijaay ji jotoon na fee njëkk a violé ba ñu tëj ko. Xam nga tamit doo neex a weddi, doo neex a setal. Fi mu toll nii dafa dugg ci bërigo tiir ba génn pour fi mu toll nii ñu nga neex a setal, wala nga romb fenn taqal fa ñu ni diw la, nga ni du man, du yomb. Ba tax na bi ñu ko yaay ji dafa jël yëf yi yëpp yóbbu ci loxol yoon directement sans hésiter, parce que tamit am na ci ñu bare bare dañuy nekk di nës nësal, di nëpp nëppal, naan waaw mbirim famille la, nañu ko waxtaanee, le linge sale, ah, nañu ko fóot fóotum biir nekk. Déedéet, ki def bu dee xalaatul li nga xamante ne si mooy mbirim biir néeg ba def li mu def, yow mi war a fayu wala yow mi war a doxal yoon waroo xalaat yenn yi. Man boo ko foofu laa gisee. Amaana ñu ne waaw da nga bëgg a tas mbokk, da nga bëgg li moom mi def, kon xanaa moom dafa bëggoon a féewale mbokk te kenn du ko wax. Sénégal xamuñu ku tooñ, ku fayu la ñu xam. Te nag mbirim viol dafa sensible de trop. Chaque jour ma ni leen viol du jour bi ñu la violé kese, c'est toute une vie, daf lay topp sa girug dund. Kon waruñoo bàyyi li nga xamante ne si ni nag mooy crime boobu mu daal di impunir. Ba tax na bi ñu jëlee nag yëf yi yóbbu ko ci loxol yoon, bokk internet yi, yoon nag daal di woo waaji. Waaji bi mu ñëwee nag mu lal weer bi, weddi tuuma ba mu set, ne moom laalewu ci, takkewu ci. Xam nga rek ku ci nekk noonu ngay def. Bi mu weddee nag mbir mi, ci la enquête nag commencé. Bi ñu enquêté nag ba ndox toll ci baat, ci lañ xam ne que effectivement waa ji ci jëmam moo def, parce que ci nag am na ay preuves yu bare bari yu nga xamante ne si nii nag, cité wuñu preuve yi, mais am na ci ay preuve yu bare bari yu nga xamante ne nag dafay daal di concorder. Li ma leen di wax rek, délit moom du parfait. Koo def crime mu parfait, wala nga rey nit wala nga violer nit ba mu parfait, loolu yombul, mbokk internet, parce que mayu Yàlla donc moo ko mënta. Amaana Yàlla du jàppale ñi nga xamante ne si ñooy tooñ wala ñooy néewal doole doomu aadama yi. Ci noonu nag la ñu.
Ñu ko jël yóbbu ko déféré ko. Bi ñu ko déféré nag, fi mu toll nii di ko toppee li nga xamante ne si nag mooy viol sur mineur suivi de grossesse, parce que xale bi aussi nee naa leen 16 ans la am. Fi mu toll nii nag ñu ngi xaarandi li nga xamante ne si ni nag mooy enquête bi fan lay mujjee. En tout cas, mbokk internet yi, li ma leen di wax rek bari na trop ci li nga xamante ne si mooy famille yi. Li ñuy def, am na ay AEMOI yoo xamante ne si ay organisation la ñuy dimbali ñi ñu violé, di leen mayaat ngir ñu am li nga xamante ne si nag mooy réinsertion sociale, parce que tamit buñ la xësee ba violé, da ngay xaw a bizarre, di nga am ay traumatisme, di nga am yu nga xamante ne si yow da nga koy dund yu métti yoo xamante ne si da ngay préférer solitude. Ba tax na suñ la bàyyee rek, yow mën nga enfoncé wu, mën na la jural yeneen xeeti traumatisme yoo xamante ne si, wala yeneen xeet yoo xamante ne si pour nga dund en société dafay métti trop trop trop. Am na ci ñu bare bari dañ naan waaw, diw bëggul néeg, diw bëggul nit, diw fu mu toll mu ngi ci néeg bi, ah, diw dafa tëju, diw dafa réservé wu, alors que li ñuy traîner ci seen biir xol yi moo métti te mënuñu ko génne, mënuñu ko extérioriser parce que ragal nañu ko leen juger. Bàyyi leen jël xale yi naan waaw, diw dafa tëju, diw dafa lii. Xale bu ci xale, gis nga, dañuy wax nii rek waaw, dëgg la, xale yi dañuy lakkale, dañuy sonle, waaw, yuuxu bi, tëb beeg dal bi, mais loolu mooy normal ci xale. Gis nga, xale bu tëbul dalul, xale bu yuuxul, xale bu ne dégg, da nga war a tiit. Xale bu réglé, calme, ñëw toog nii comme ça nii, fowul, deful dara, da nga war a tiit. Bul ne xale bi daf ma noppale, déedéet, da nga war a jaaxle, da nga war a tiit, parce que psychologie de l'enfant boo koy jàng, dañ la naan xale âge bi mu toll nii ci loolu la toll, ci free, ci foo, ci kaf, ci ree. Bu fekkente ni dafa am lu nga xamante ne si dafa bizarre rek, mooy le fait que xale bi di toog moom kese en solo, du nangu toog ay moromam, du nangu di foo. Xale bi bu gisee kenn di tiit, mais jéemal nga xool lan la, lan moo xew ak nit kooku noonu ba xale bi su ko gisee di tiit, parce que xale mënul na ba ay émotion am. Lan moo tax xale boobu noonu su doon wax, ah, ba nga jékki nga ne ko su ma woowee diw mu tiit? Xale bi, saytul nga xool lan la koy def, saytul nga xool lan lay def xale yi, parce que indi nañ fi yàggul dara benn kawteef aussi boo xamante ne si waa ji moom tamit moo doon sàkku xale yi, te waa ji moom la xale yi gënoon a ragal ci kër ga. Mu ngi xewee ci benn village d'environ. Xale yi ñëpp moom la ñu ragal. Bu ñuy yëngatu ba nga ne xaaral ma woo diw, ñëpp nee nañ selaw, ñu naan ñaw baax na ci moom, ñaw baax na ci moom. Te boo nee diw rek day profité ne xale yi: "Eh diw, ñëwal ci biir néeg bi, yow toogil fële." Ndeke bu seen yaay yi demee, mu ngi sëgg ci xale yi. Xale yi di traîner ak psychose boobu noonu, di traîner ak conséquences yooyu noonu nga xamante ne si moom la leen viol bi jural, ndeysaan. Ba nit moo ko fa bett, nit moo ko bett ci kaw xale, yuuxu, nit ñi ñëw. Ndeke yàgg na ko def xale yi. Ndeke loolu moo taxoon xale yi ragal ko. Je dis pas que ni xale yi waruñu am ku ñu ragal. Des fois dina am ku leen di menacer, koo xamante ne si day fas kanamam, parce que xale yi sinon kon dañuy ëppi loxo. Loolu d'accord naa ko. Ku yor benn yat bu ndaw di tàpp ci ginnaaw xale yi, d'accord naa. Mais tamit attention, bu fekkente ni yenn ragal yi dafa ëpp, ah, bu xale bi déggee rek commencé di trembler, ah, bu ko xale bi gisee rek commencé di changer ci saa si, sur le coup nga gis ni que yow mii kii changé na, kii réellement dafa ragal. Nañu def très attention, di bàyyi xel bu baax a baax li nga xamante ne si ni mooy xale yi, loolu la ñuy dund. Kii yaayam teel na koo seetlu, ndeysaan, moo tax mu teel a xam ne sax dafa daal di ëmb, parce que mbindam mu ngi commencé di changer. Amaana am na ay yaay yoo xamante ne si mën ngaa changer dëx pata, ah, wala ngay wàccu ci seen kanam, duñ la seetlu. Tant que nit génnewul ca mbedd ma ñëw ni la diw dafa ëmb, ñoom duñu ko xam, parce que duñ la seetlu. Dañuy am seen doom, duñu waxtaan ak ñoom, di am seen i doom, duñ la seetlu. Amaana 16 ans ku ko am ku ne war nga nekk sa xaritu yaay, di toog ci sa peggu nday, di waxtaan ak moom lépp lu nga xamante ne si yaa ngi koy def, muy mbedd mi, muy biir, muy biti, nga di ko waxtaanee ak sa yaay, ngir ngeen mën a am li nga xamante ne si mooy complicité bi, ba yow mi tey ji doo ragal a wax li la dal. Bu ko defee dinañ mën a stopper d'ores et déjà à l'avance li nga xamante ne si mooy souffrance bi nga xam ne yaa ngi koy dund yow kese te ñemewoo koo wax, n'est-ce pas? Kon nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax, mbokk internet yi. En tout cas, coowal viol yi bari na trop, surtout nag mbirim inceste liñ koy nemmeeku bari na trop trop. Récemment la fi benn papa aussi violé doomam, ak bërki démb it am na papa jille bu fi violé doom jabaram. Kii it ñëw def lu ni mel. Mbirim inceste bari na trop ci réew mi. Je sais plus nag ndax peine bi moo daal di méttitul, parce que waa ji tëdd na 2 ati kaso ci viol bu njëkk a violé, ñu génnee ko, bàyyi ko mu dem di doxe ay soxlaam, ba tax mu delloo mbuum ci mboy mboy ga. Ñenn ñi ay danger public lañu. Gis nga, boo xësee ba génn kaso, liñ naan kaso moom des fois nga jëlee fa baax. Am na ñoo xam ne dañuy génn kaso baax, jël yoonu jub, waaye am na ñoo xam ne dañuy génn kaso gën a mer, réinsertion sociale bi nekk problème, ñu gën a en nit ñi, gën a bañ nit ñi, delloo mbuum ca mboy mboy ga. La nga leen doon tere, ñu nekk di ko gën a def, nu mu gën a ñaawee, nu mu gën a pire. Mbokk internet, am na ñu bare bari ñu nga xamante ne si ni seenu génnu kaso noonu la leen di dikkal. Ba tax na nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Am na ñu nga xamante ne si ay danger public lañu. Mu ngi noonu, mbokk internet, suñu kawteef bu njëkk mu ngi noonu bu.
Njëkk du jour, suñu deuxième kawteef nag, dama leen di bàyyi yéen ñëpp ngeen wax kawteef bala ñu ko daal di wax. Kawteef bi nag, waa division spéciale de cybersécurité ñoom fi mu ne nii nag ñoo daal di jël ab réseau, tas ko tasar, ab réseau boo xamante ne si daal nee nañu produit ya ñu doon jaay, kenn dugalu ko ci ab laboratoire saytu ko, parce que it fii ci réew mi, bala nga fee jaay dara lu nga xamante ne si dañ koy lekk la wala lu nga xamante ne si doomi aadama yi dañ koy utiliser, mu mën a dem ci seenu santé, nuire ko wala mu fragiliser ko, dañu ko war a saytu, dañu ko war a saytu ci ay anam. Dafa war a am ay normes yu nga xamante ne si nii daf ko war a répondre, daf ko war a wuyu bala ñu ko teg sur le marché di ko jaay. Produit kenn du jug-jug comme ça nii rek nga ne da ngay jaay sa produit. Déedéet, loolu mënul nekk. Da ngay topp normes yi ba pare ñu saytu hygiène bi, saytu li nga xamante ne si nii nag mooy composants yi li nga utiliser ak yu ni mel. Ba tax na nag ñii nee nañ nag ñu ngi nekkoon fële ca Point E, ab dépôt la ñu yoroon, toog fa presque plus de 25 personnes. Nee nañ nag am na ci ab Togolais ak benn Tchadien bu nga xamante ne si ñoo nekkoon à la tête de tout ça. 25 personnes yi nekkoon seen ay employés. Ñoom ay produits la ñu doon defar. Produit yooyu nag nee nañ day yokku awra ba pare. Nee nañu produit boobu aussi tamit dafay yokk li nga xamante ne si mooy durée bi, durée maanaam ku góor ki li muy def ci jigéen ki, durée bi daf koy yokk, day éviter éjaculation précoce, mais it dafay maye karaw ba pare aussi dafay lubrifier jigéen, maanaam jigéen ñi nga xamante ne si dañuy am sécheresse vaginale. Man noonu laa ko mën a comprendre. Ba tax na nag ñoom dañoo jékki-jékki samp seen entrepôt, commencé di ko jaay, nit ñi di commander. Xam nga rek sama genre gi, lu ñu dégg rek dugg ci, nit ñi di commander, ñuy livrer, di jënd, te ndeke am na ay composants yu nga xamante ne si ñu ngi koy utiliser, te nag kenn saytu ko ndax xool ndax mën na nuire nit ñi wala déet. Ba tax na nag ginnaaw daal bi ñu ko démantelé, fi mu toll nii nag ñoom ñaar ñooñu fi mu ne teg nañu leen loxo, jàpp nañ leen, teg leen loxo, muy Togolais bi ma la wax ak ki nga xamante ne si ni nag mooy Tchadien bi. Nee nañ nag, mbokki internet yi, ñoom fi mu toll nii nag reconnaître nañ ne que ñoom ñoo doon jaay li nga xamante ne si ni nag ñu ngi leen koy wax, te marchandise yi nag dañu ko doon importer, Maroc la ñu ko doon jëlee, ndax Maroc fa la benn ki nga xamante ne si moom boutique bi daa dee nekk, wala bokk ki nga xam ne moo leen di fournir affaire yi Maroc la nekk, moo leen di yónnee produit yi. Su leen yónnee produit yi, ñoom ñu commencé teg. Am nañ 25 employés, ñoom ñooñee ku ci nekk da ngay wuyu commande yi, di def li nga xamante ne si nag mooy dugal ci réew mi, di génnee, di dugg, di génn, alors que produit yu ci baree bari nag dañu koy tere consommation bi fii ci réew mi, dañu koy tere njaay mi. Mbokk internet yi, bu leen def lu ngeen gis jënd, bu leen def lu ngeen dégg dugg ci. Faites très attention, parce que réew mi fi mu toll nii li fi nekk ci li nga xamante ne si dafa danger bari na. Nañu xool bu baax a baax li nga xamante ne si ñu ngi koy jënd, parce que nag récemment rek, démb la woon rek, ñi nga xamante ne si mooy préfet bu Mbour am na lu nga xamante ne si jël na ko ci ay produits, lu toll ci 327 tonnes yoo xamante ne si ay produits alimentaires la de, lu ci mel ni ay tomates, lu ci mel ni ay meew, lu ci mel ni ay sucre, non pas sucre sax, mais tomate, meew yoo xamante ne si ñu ngi ci boîte yi daal, yu ci baree bari yu nga xamante ne si c'était impropre à la consommation, maanaam ku ko ci consommé woon tey jii mën na la nuire. Lu toll ci 37 wala 337 tonnes ñu jël ko taal ko jëppét biir Dakar ak biir Mbour la ñu ramassé produit yooyu noonu yëpp. Produit yooyu nag ñu koy ramassé mooy ñi nga xamante ne si ñooy wër di dugg ci biir boutique yi di xool li périmé ak li nga xamante ne si ni nag mooy loolu. Ñoom nag produit yooyu, ginnaaw ba ñu ko xoolee ci la ñu gis ni nag produit yu ci bëri dafa périmé, mooy tomate yeeg meew yeeg yu ni mel, sardine nag yooyu noonu. Ba tax na nag nee nañ yu ci bëri dafa périmé ba pare aussi am na yeneen yoo xamante ne si aussi dafa am défaut de fabrication. Moo tax aussi tamit ku ci jënd lekk del xool date de péremption bi, date de fabrication bi, xool date de péremption bi kañ lay jeex, kañ lay kii nii, pour nga xool sa wér gi yaram, parce que boo ko lekkee mën na la jural intoxication boo xam ne doo xam fan nga koy waxee, te intoxication baaxul ci li nga xamante ne si mooy organisme. Mbokk internet yi, ba tax na nag foofee ca Mbuur taal nañ fa lu toll noonu ci li nga xamante ne si ni nag mooy ay lekk ki naan. Je pense que ne buñ ko jëlee ci ñi nga xamante ne si ñooy commerçant yi sax dinañ leen alamaan, parce que tamit ñoom ci jëmam ñi nga xamante ne si ñoom ñooy jaay affaire yi ñoo war a saytu bu baax a baax li nga xamante ne si ñu ngi koy jaay doomu aadama yi, pour éviter rek li nga xamante ne si ni mooy di jox nit ñi lu leen mën a lor, di leen faagaagal. Mu ngi noonu. Léegi nag ñi nga xamante ne si ni nag dañuy daal dee jaay garab yi nii nag, bari na ñoo xamante ne si nag ñu ngi ci réew mi fii di jaay ay garab ci boutique yoo xam ne da ngay gis ñu leen ñuy jaay ay tablettes comprimé yoo xamante ne si lu ci ëpp sur ordonnance lañ la ko war a joxe, parce que yow xamuñu da nga allergie, xamuñu yow da nga lii. Des fois nga naan comprimé loo xamante ne si da nga am métitu bëñ wala nga am métitu bopp, nga tayal dem nga ne diw demal ci boutique bi nga jëndal mu jëndal la garab. Des fois nga naan ko, Mu am sa organisme am nu mu réagir, sa kanam gonflé, wala nga gis lu nga xamante ne si ni sa yaram bi dafay xasan, wala mu commencé di la def ay bouton wala dara, parce que garab bi nga jël waroo ko woon a jël. Da nga waroon dem ci pharmacien, nga expliquer ko symptômes yi réellement, mu daal di lay bindal moom, soit mu jox la garab, wala nga dem ci médecin bu nga xamante ne si c'est certifié, mu bindal la li nga xamante ne si mooy ordonnance, nga yóbbu ko ci pharmacie ba, ñu jaay la garab, nga naan ko, parce que médecin bi au moins saytu na la. Loolu moo gën nga éviter li nga xamante ne si mooy yenn risques yi. Mais non, suma kii nii, nu ñu koy waxee sax, am na nuñ koy tuddee, damay fàtte, automédication, automédicalisation, voilà. Maanaam ngay faj sa bopp, ngay def loo tourné rek nga jël ko nga naan, loo tourné rek nga jël ko nga faj. Am na ci ñoo xamante ne si nag ay mbir la ñuy baxal, wala nag yoo xamante ne si nii garab yi, parce que nag récemment rek dégg naa fi ay ñu nga xamante ne si nii nañ ay Chinois lañu, dañu jóge seen dëkk, dañu am fii nii luñ fi sanc, maanaam ay genre bureau yooyu lañ fiy sanc. Ay carte nag lañ lay jox. Buñ joxee nit ki carte, dañ naan nit ki nombre de carte boo fi indi rek, yow après dañ la koy fay. Léegi bu ko defee, nit ñi si jëmam ñooy wër, Sénégalais ci jëmam ñooy wër ci ñeneen seen morom Sénégalais, di leen jox carte, naan ko leen dem leen, soo demee ngeen di diw moo ma recommandé. Bu ko defee yow boo demee, par exemple bu fekkee man maa fa yóbbu kanam, yóbbu fa Faatu, ñoom suñu demee dañ naan asu moo ma booleeg yéen. Bu ko defee ci sama compte man la ñu may fay. Léegi nag ñoom ñu lay jox ay garab, nee nañu fi lépp la ñuy faj, lu dul dee duñ ko faj ñoom, maanaam feebar yëpp la ñuy faj ba mu saf dee. Nga gis Sénégalais commencé di daw di dem, wàcc fi hôpital yi, wàcc fi pharmacie, wàcc fi leneen ak leneen, ñëpp daw jëm foofu naan waaw ay garab yu baax lañ yor, waaw ay garab lii, waaw ay lii. Ñooñu est-ce que saytu nañ leen? Est-ce que li ñuy jaay nit ñi xool nañ ko balaa ñoo samp fii? Est-ce que yow c'est adapté? Xam nga doo sax comprendre. Ah, tey Sénégalais neexu la waxal, booy expliquer dafa mel ni dañu lay gën a ñaawal daal, wala ñoom si jëmam bëgguñu di comprendre. Waaw, seen xelu bopp daf leen di doy. Moo tax daal wax ji fi mu toll nii kenn du ci mën a sori. En tout cas nag, fajaru fagaru moo gën faju, xobbeeku bala ngeen a lakkle. Moytu leen li nga xamante ne si mooy médicament yi ñuy jaay ci mbedd mi, wala yi nga xamante ne si ñu ngi koy jaay en dehors des structures de santé, lu ci mel ni pharmacie yi, wala lu ci mel ni poste de santé yi, wala lu ci mel ni hôpital yi. Bu fekkente ni jëndeewu leen foofu médicament yi, dee leen saytu bu baax a baax fi nga xamante ne si foofu ngeen koy jëndee. Jamb bi, xooñ bi ñu leen di jox naan la waaw day dindi éjaculation précoce, waaw day dindi lii, waaw day dindi lii, nañu ko éviter bu baax a baax. Kenn xamul yan loraange la la mën a jural ci li nga xamante ne si ni nag mooy ci sa organisme, te amaana des fois mu jural la loraange yoo xamante ne si yow di nga bëgg a expliquer, doo mën a expliquer, di nga bëgg a yow exactement yow mbir mi dañ te doo xam fan lay deñee. Mbokk internet, tey ca maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Tey nag ñaari kawteef yooyu noonu laa leen indiloon, mais nag bii nga xamante ne si ni nag moo violé kii di jarbaatam, te moom jotoon naa violé ndeysaan ba ñu tegoon ko loxo, ñu bàyyi ko, joxaat ko deuxième chance, moom mu violé waat. Kon xam ngeen ni kooku fi mu toll nii récidive la, maanaam nag koo xamante ne si ni moom dafa rechuté waat daal. Ku feebaroon par exemple ba yaakaar da ngaa wér, affaire yi daanelaat la. Man jàpp naa ne que loolu la. En tout cas daal, li ma ciy wax rek mooy ñi nga xamante ne si tamit ñu ngi nekk ci famille yi nga xam ne dañuy violé, ñu naan noonu nañu ko noppi waale, noonu nañu ko lii, non bu ñu tas mbokk gi, non bu ñu tas kër gi, nañu ko bàyyi xel bu baax a baax. Am na ay numéro yu nga xamante ne si numéro anonyme la, mën ngeen koo saytu, mën ngeen koo càmbar. Bu ngeen ko xoolee ci réseau yi di ngeen ko gis, ay numéro yoo xam ne numéro yi boo ci woote yow mën nga garder sa anonymat, nga woote nga signalé ko te kenn du yëg, kenn du tin. Dinañ xam ne que nit violé nañ ko ci kër gi, dinañ jël si ki ñu violé dimbali ko, dinañ jël si ki nga xamante ne si mooy violé. Mais dara day am ci kër ñu ni déedéet, nañ nës nësal, nañu nëpp nëppal, bu mu jëm kaw, nañu bàyyi noonu rek mu sedd, waaw, parce que c'est la famille, kon famille bi mën nañoo jaar nii, mën nañoo. Mais ki def nag dans tout ça, ki def, est-ce que xalaat na moom bi muy def ne que lii mën na jur lii, lii mën na tas kër gi, wala dafa topp bànneexu boppam, topp nosu bakkanam ba def lii muy def, surtout mu def ko ay xale yu ndaw ñu nga xamante ne si ay mineur la? Après nit ñu tudde naan non nañu def lii, non nañu def laa. Non, déedéet, nëpp nëppal beeg nës nësal gi moo war a jeex ci réew mi, mbokk internet yi, parce que nag nee naa leen viol du benn fan kese, déedéet. Viol mën na la topp sa giirug dund. Am na ci xale yu baree bari ndeysaan ñemeetuñu góor, dinañ dem ba sëy te duñ ñemee ànd ak góor. Parce que lan? Parce que dañ leen a violé. Nañ leen violé, dañ leen a traumatisé. Góor bu leen laalee, seen buuroo ka leen violé woon la ñuy gis. Mbokk internet yi, am na ci ay traumatisme yu baree bari yu nga xamante ne si ay séquelles la, nit ñi ñu ngi koy traîner te nit ñi duñu comprendre exactement lan la. Te loolu kese la, dañu waxtaanul ak nit ñi, dañoo yóbbuwul nit ñi ci psychologue, parce que tamit Sénégal farataaluñu loolu. Boo amee problème dañ naan moo dafa mel ni yëf tubaab yi muy def moo li, alors que ngay dem di waxtaan ak koo xamante ne si xamu la, Ak koo xamante ne si leer na leen ni du la juger, koo xamante ne si leer na leen du la weer, secret médical moo ko tënk, nga dem fa di wax ak moom, kooku dina la mën a dimbali bu baax a baax a baax. Kon nañuy faral di privilégier loolu, mbokk internet, dem fa di waxtaan ak nit, di wax li nekk suñu xol yi muy génn, mu ñuy dindil stress, di ñu dindil li nga xamante ne si mooy ay possible goitre wala possible maladie bu nga xamante ne si stress moo koy daal di jur, wala xol yu ñuul yooyu nga xamante ne si da ngay dem ba gis ki la defoon lu bon, nga bëgg a fay wala nga bëgg koo daal di rey. Nga baal sa bopp, mën a dund dund bu tranquille, mën a continuer ci li nga xamante ne si mooy chemin yow tey ji biñ la tracé loon. Loolu je pense que ni lu am solo la, kon nañu ko bàyyi xel bu baax a baax. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp, di ziar tata Aminata Si. Tata laay wax léegi parce que nee na sama tata la. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, tata Aminata Si gidelam tata Kana, maa ngi lay ziar bu wér a wér. J'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Ci Karim Touré aussi, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Mati Gaye, maa ngi koy ziar bu wér a wér. J'espère que yéen ñëpp yéen a ngi ci jàmm. Yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay commenté di bàyyi xel actualité Kawtef du jour rek, maa ngi leen ci ziar bu wér a wér. Mbokk internet yi, ñu joxante dig daje rek ba beneen incha Allah. Di remercier Kana ak Debbo ñoo nekkoon ci technique bi, remercier équipe technique Thiès Info bi yëpp. Mais tamit li Talla waxoon rek, nit mën na lim te du juum, waaye mën na lim manqué le. Képp ku ma ci manqué le rek, maa ngi ciy jégalu bu baax a baax. Mbokk internet ay ci ñu joxante dig daje ba suba incha Allah ci yeneen actualité Kawtef du jour. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info yi. Ba suba incha Allah.